محمد من الإله بالرسول أطلبه.
ما سرمدا عني.
Yii ne ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
والجلب مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
دعوت ربي به وأطلب منه به سعادة لا تسلب.
Yéen sama bokki jullit yi, sama bokki taalibe, ñu bokk keppaaru sëriñ bi di Cheikh Saliou, ñu ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala, Yàlla na ko doolee fayal. Bu nu ko manee, kenn ku nekk fii ci noonu, mu jullee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàng Faatiha ak 11 ci ay Lixlaas, ci ne ànd ak bismillahi rahmaani rahim, tëj ko salaatu ala nabi, jox ko addiyee sunu sang boobu yi. Ñu continuer waxtaan wi. Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu sunu jëwriñ yi. Bu ñu tuddee rek xatal te waxtu wi gàtt na. Di dooleewaat a sant Yàlla bu baax, di sant la Yàlla sëriñ bi ci lii mu nu dimbalee te yàgg na koo dimbalee. Bala noo yëkkati sunu kàddu, dafa mel dañ koy xaaj ci ñaari xaaj te tënk ko. Bi ci njëkk muy lii di social bi, te li may bëgg a wax daa mel ne ñoom ñëpp xam nañ ko, rawatina mag ñii itam nga xam ne donte ñëpp a jojoowal ak sëriñ bi, waaye ñoom it ñu sëriñ bi daan yebal ci barab lañ di leen jox barab dara di ko ñu koy jaarale ci seen diggante ak moom ak ñooñu. Kon ku tudd social tudd Sëriñ Saliou, moo doonoon social. Kon buñ taxawalee taxawaay bii ci nii ñu ko bee ci xereñ ak fi jamono toll, ñu fexe ba dëppoo ci ak moom. Dëgg la, njàmbaare nga ci, waaye nag ndimbalam loolu it nañ ko xam te bàyyi ko xel, ndax Sëriñ Mahmadan jiite. Bala noo sori suñu kàddu, am na tuuti lu ñuy leeral rek, ndax mbooloo dañ laa jiitaloon, nga bokk ak ñoom pas-pasu sëriñ bi. Ñu jël maanaam bi ñu la jiitalee, ci misaal, dañ laa fal far la te fakkastaluñu la. Bu ñu la falutoon doo fi ne, bu ñu la falutoon sa liggéey du yegg, bu ñu la waroon sa liggéey sa bu ñu la falutoon sa liggéey du rafet, bu ñu la waroon sa liggéey du yegg. Kon loola yàgg ñooma, waaye nag defaat nga ci jeneen yitte. Ci li ma xam rek lay seere, lu ma xamul maandu ci, ndax Sëriñ Saliou da daan wax ne man de sa du ma ne du ma juum de, waaye su ma juumee danaa juum loo ñu bari. Kon ça veut dire que day diisoo. Diisoo boobu nga doon def ak ñi nga séqal, li nga séqal ñoom ci liggéeyu Sëriñ Saliou bi, tax na geneen xar kanam ubbi koo ci koo xam ne bari na ci mbooloo bi ñu ko xamut, waaye ñun lañ ca xamakus néew des na ko seede ngir jëmmi Yàlla ak Sëriñ Saliou. Ndax walis noonu fa la ñu nekk doy nanu, te bu doon diis ñu ne diis na ca noonu, ndax maa ngi nii mux mux laa xëyee jógee te fas ko yéenee fanaani waat. Kon bu ma mënoon a fanaan danaa fanaan, te am ay nawle yu ma jox lañ ma jox, te ma bëgg ca la ma Sëriñ Saliou defoon ca moom rek moo ma xañ jot googu. Loola nag Cheikh Mahmadan bi daayira bi taxawee nii muy Majmahun Nurayni, ñu génn ci social bi, ci jokkalante gi ngay jokkalante ki boromi xel, ku ne am lam xalaat andi ko, ñu boole xalaat yi togg ko ba man cee taxawal lii nga xam ne taxawal nañ ko ci tey jii. Nu xam ne luñ nekk état xam na ko, reconnaître na ko. Ba mu yemee ca loola it taxul mu yem ci, ndax daf ne mbooloo fu mu nekk tey def mbirum àdduna mënut a ñàkk a jaxasoog àdduna, te loola nag lu ne mën na caa dal, mën ngaa am lanteeg yoon wala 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 donte ñuy dimbalante ci suñ biir ni ngeen ko junja léegi. Fob yoo xamante ne it des na ko mën a jox aw nit ñu sottandiku ca ba mën a dem ak seen bopp, la ca des ñu delloo siwaat ko keneen def ko. Loolu lépp njariñ la ñu sëriñ bi bëggaloon. Waaye lii nu taxawal tey, nga xam ne état lu mu reconnaître la ci yi muy reconnaître, wëlbatikuwaat ñu wutal ko avocat, avocat boo xamante ne it boo ko wooyee saar lay wuyoo, Waaye di cofeelu kër Serigne Saliou, ndax maay kilifaam ci Serigne Touba. Keroog ba ma daan waxee lii, ma ànd ca ak moom, bari na ci këyit yoo xamante ne moom la moo ko ko lijjantil. Te dane ko insha Allahu fas naa yéene doon avocat dongay tërbiye kër Serigne Saliou. Ñoo ña nga xamante ne ñoom lañ séqal liggéey boobee, nga xam ne ab groupe bu mag lañ ciy wàllu avocat yu mag, nga xam ne mbooleem loo xamante ne xewati ne ci kër Serigne Saliou te ñu war caa am lanteeg yoon, na ngeen xam ne bu ngeen ko jaaree ci Mahamadan, man sori naa ci. Da ngeen jot ci avocat boo xam ne dana leen ko plaideel ba def ba lijjanti lépp, te dërëm du leen ca fekk, ngir jëmmi Serigne Saliou. Loola nag lépp liggéeyu Serigne bee rek, nañ ko ci sant bu baax. La ca dolli ko, li ñuy soññee ci sama bopp laa koy jëkkee, waaye foofu dinaa fi am tuuti taxawlu, ndax wax ji léeg-léeg da ngay wax nga defee ne dañuy xëcc jëmale ci sa kaw, tëluma ko. Ndax bu dee mbooloo lañ ci Sëriñ Tuubaa jox doy nañu te doy la nañu, ndax bu dëkk bu ñuy tudd tamit dëkk bu mag, am nañ fa mbooloo moo xamante ne seen pas-pas ci Sëriñ Tuubaa maa cay seen bunt. Waaye mosuñoo woote menn mbooloo nag ba mu jaral ma jóg, ndax kër Serigne Saliou laa am, fa lay dund. Kon lu ñu yëngu ma yëngu ci ak yéen, su ma ko yëgee, lu ma yëgul nag yëguma ko. Waaye nag fi may tàmbalee samay wax, te daan ko waxee waxtu ne, Serigne Saliou Sawa ngi may dégg, Serigne Abo Gueye, Serigne Saliou Ndiaye Touba ak ñi ma gisul. Daaray sëriñ bi ci ak nekkam lu jiitu Xelkom, xam ngeen ne daara ju ngeen mas a dem, bu ngeen wàññee lañ fay tuddee doomi kilifa, moo xam doomi seex la wala ku sant Mbàkke, yaakaar naa ne bu matul 50, 80 yi dana ko jege. Te ñoom ñoo ñëpp kenn ku ci nekk am na lu sëriñ bi def ci yow, ne la dama la doon barkeeloo ca mag ña. Te néew na lool nag ci liggéeyu sëriñ bi yu ñuy woote, nga fekk fa mbooloo moom yi may tudd, ña ci ëpp mën nga leen a wàññi ci say baaraam. Loolu du jom, du ngor, du kóllëre. Nun ba ci man ci rajo laay waxe, lii may wax day dem fu ne. Cheikh Ibra Sarr moo jur sama baay. Baay Sëñ Sarr moom mi daan wax ne lu dul bindub Yàlla bi Sëñ Tuubaa ko def ci man, ndax moo ko tudd, moo ko feral, moo ko dalal alxuraan. Ba mu ñibbisee ci tukki bi da ko yóbbaale Gànnaar, fekk na mu bind kaamil ba noppi, tàqalu feek sëriñ bi ba ni sëriñ bi ñëwee Tuubaa, te musta tekkeek laxasaaya. Ña ma bokkal sama kër baay, Baay Sëñ Sarr, bokk naa ci ñi ca gën a doon gone, waaye lu ñu nas bokk naa ci, baa bu ma ci bokkoon mu yàqu, baa du sotti. Loola nag du kenn, du kenn ku dul Sëriñ Saliou. Ku mel noonu nga am ko. Te lii ma yëg ba di ko wax, yéen ñii ñëpp kenn ku ci nekk yëg nga ko, boo ko waxee ak boo ko waxut, boo ko jëfee ak boo ko jëfee. Kon am na luñ ko war a mottali ci suñu diggante ak moom, waaye loolu lépp nag mooy lii. Sëriñ Saliou daana wax ne mbooloo mi de awma ci yitte, du ma ci am yitte bu mukk, waaye booloo gi moom naka jekk sama yitte. Kon booloo googi nañ ci def suñu yitte. Sëriñ Abo junj na ci wax ju bari, nañ takk ba dëgër, fuñ ne ku ne cirib, bu fa buntu waree ubbi ko ubbi ko. Man andi naa sama addiya di ko ko jox, tukki ñëw di ko xaw a xeeb ak laab laab, mu ne ma soy bu ma ne ko Mbàkke, mu ne ma addiya di bu ko borom xeebee mooy tegtal leen sama borom nangu na ko. Ma dolli ca di ko woyeflu diisu yanub liggéey beeg yooyu. Mu ne ma soy bu ma ne ko Mbàkke, mu ne ma képp ku nangu wute yanu, sama borom du la yan dara, te ku yanu du yenni kook yow. Képp ku nangoo yanu nag, lu yan ba rëy rëy ci bëti nit ñi, yow mi ko yanu doo ko yëg, ndax Yàlla mi la ko yan. Ma ne ko kon Yàlla mi la ko yan, Yàlla na Sëriñ Tuubaa dox sa diggante yan bi ba doo ko yëg ci barkeb Cheikh Ibrahima Sarr. Ma tàllal ma loxo yi ne ma amin, te musa tekkeek laxasaayam nag. Suñ mbubb yii ak ceex ceexlu geeg cuukar cuukar jeeg bëgg àdduna jeeg bëgg daraja ji, nañ ko summi sànni, ndax ki ñu àndaloon doxu ci woon. Sëñ Saliou bëggutoon àdduna, bëggutoon daraja, waaye cër buñ la jox, lu mu gën a rëy rëy nga, lu mu rëy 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 nga xeeb, ngay fogguli ko te dolli ko di fuftandi ko di koppil, te yëf yi doo ci dara. Waxuma la doo ci dara, waaye sa maam sax doon ci woon dara. Yooyee nañ ko xam te summi ko teg ko fële. Sëriñ bi kenn ku ci nekk ci ñun ba mu lay yeewi dana li yeewiwuma la, dama laa soppi lu ëpp liggéey. Kon lii ci soppiku liggéey bi la. Jublu penku. Ma nuyoo ak moom ne ko sëñ bi de ma yónni da doon laaj ndax xéewal gi ñëw naa ak yow. Mu ne ma boo demee ne ko noo ngi déglu ndigal. Mu ne foogoon naa ko de, ndax dama musta def luñ ko digal. Kon kooki yii kum bàyyi, kum fi bàyyi Waxuma la dara, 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 waaye sëñ bi lu mu làpp, lu mu jàpp, lu mu jàpp mu dox. Lu mu jàpp mu dox. Alxaqu min rabbikum, faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ak képp koo xam ne du aju ko Serigne Saliou, bala ngaa wax dara war ngaa sant Serigne Saliou. Ndax Serigne Touba bi mu ñëwee daa tasaaree mbiram, waaye nag ku ci féete ak Serigne Saliou ku ne am nga cër. Cër boobee nag bu leen ko xeeb, na ngeen ko téye bu wér. Lii ngeen dajaloo, ñëpp jaar ci daara Serigne Saliou, te koo ci seen muy wëy doo ko yërëm, ab seex nga koy teg. Loolu jëf Serigne Saliou. Serigne Saliou day, man de du ma wax lu ma waxut, du ma wax loo xam ne fekkewu ma ko. Mas na ne man day ki ma jaaxal mooy ki jaarut ci man, waaye ka ne ca daara ja, bu ñu demee ca tool mu tëdd ca kër ga, bu añ jotee mu añ, ak ki nga xam ne kii moo man ca daara ja, ak ki nga xam ne kii day daw, day paset pasete daw ak a ñëw, ñëpp kenn jaaxaluma. Ki ma jaaxal daal mooy ki jaarut ci man. Kooku xam nga kon mbiram moom leer na. Lii ngeen def daje ko, te Yàlla, Yàlla képp ak Serigne Saliou tax ngeen def ko. Man day fi ma ci féete mooy man luñ ma laaj ma joxe, du ma laaj fu mu dugg, du ma laaj nu mu toll. Ndax mboolem yéen ñii am na ay jaar-jaar yoo xam ne jaar ñoo xam ne dañ maa yaakaar jaar ci man, ba ma leen ko waxee baatu tontu la. Te it ba ma leen ko waxee dama leen ne man bu leen ma tër ci programme, bu ma leen waxee rek def leen te xam ne la ma leen wax defuma ko sama bakkan, waaye fa saasa lañ koy def. Kon nag da ngeen xam ne lii ngeen samp du daanu, dégg nga, du daanu, du daay, te day yokk. Ndax Serigne Saliou waxan na ne sama samp day mays na ko yëngal waaye kenn du ko buddi. Loolu ku xam Serigne Saliou xam nga ko. Mboolem lu mu sampan kanam la jëm waaye delluwul ginnaaw. Te it nee na woon lii sama kersa dajeeg sama dongo boo xay jaar na ci man, nga di ko yërëm ci col mbaa di ko yërëm ci lu mu lekk. Loolu moom ump ne leen. Keroog ba nga xamee ne bii ma ngi leen di jox kër yi Janatu Mawaa, kër yi téye nañ ko fa ay at. Ku ko wax mu ne jëmaguma ci. Ba am benn bis mu woo ma ne ma kër yi dey du foofu rek, ak feneen ak feneen sax laa leen di jox, waaye foofu laa bëgg a jëkke muy Maayibu. Daal di ne ma dongo yi nga xam ne yi ñoo ne Xelkom ku fa jógee moom laa lay am na sax lu ma xalaatan loo xam ne lii loola xam naa ne seet naa ko, bu ma ko dee def day yàgg te àdduna daa gàtt. Waaye la mu bëggan mooy kër gu ne mu tabax ko, tabax fa ñetti néeg, tabax fa duus ak waañ, miire ko. Waaye ba mu ko seetee dana loolu day yàgg. 80 nit ñi nga xam ne ñoo dooni mag te mu yewi leen, damaa woo ne ma 80 bi jóge Xelkom day te ñu dooni mag, dama bëgg kenn ku ne nga joxal ma ko fa kër. Loolu mooy foofu ci Sonatel moo ñoo ko, yéen a ko ubbi. Na nga kenn ku ne nga ma ko fa joxal kër, jox ko place ca gaar ba. Nag gaar ba bañ koy natt, dañ koy natt mu ne dama lay jënd, dama jënd comme ñëpp, waaye nag ñoom laa koy garder, ñoom laa koy, ñoom ñoo tax ma di ko jënd. Ku ma jox kër foofa, jox naa la foofa place. Kon xam nga si yéen sëriñ bi fàttewu leen. Te ci des itam mooy Sëriñ Cheikh day, man du ma ci mën a wax lu sori, ndax damaa fekk ay seere yu bari yoo xam yi sëriñ bi wax na ko muy dégg. Am na ci loolu nag mëneesu ko wax ci rajo, ndax fi ne loo wax àdduna lawta lawtee ko. Looloo tax samay wax dootu bari ci rajo.
Waaye moom day la mu waxan kere ba muy dem Xelkom daje yéen ca Daaru Xuddoos, da leen ne samay wax de du bari, ñeenti wax képp laay wax, ñeenti wax. Ndax damaa yàkkamti, waaye nag mënuma ñàkk wax ak yéen. Mu fekk ngeen di jàng ak xasaayid, mu ne tekk ba xasaayid ga egg, mu daal tifli, daal di wax ne: sant naa leen, sant naa leen bi sëriñ bi demee ba tey dégguma leen fenn lu toog toppatoo mbay mi ba lépp egg ak toog di ma déglu. Loola sant naa leen ci. La ca des itam mooy, damaa bëggan képp koo xam ne kii sëriñ bi junjeen na ci yow ak yewi, yewi naa la. Képp koo xam ne kii sëriñ bi xam nga ne wéradi nga, wéradi mënatulaa liggéey, yewi naa la. Képp koo xam ne kii itam xoolal nga sa bopp, yàgg nga fi yàgg koo xam ne kii mënatoo fee toog, yewi naa la. Man nag am naa, aw naa yoon waxaay du ma dëpp. Ku ànd ak man topp ma, man du ma dellu ginnaaw, du ma geesu. Taal leen seeni loxo. Loolu la sëriñ bi wax. Kon day mel ni sëriñ Cheikh ay waxam du ko ñuug ñuugal, day leer rek. Kon nag maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm, ndax li may wax ci xasida sëñ bi ak lu ma wax, su ma ko doon wax fii ba suba yi du jeex. Waaye nag dama leen a mosal loolu rek ci mbirum sëñ Saliou. Sëñ Saliou itam waxan na ne àdduna day demee na noo xam ne nii képp koo xam ne gàtt ngam xel da ngay defee ne da nga fiy sax mbaa da ngay dëkk yu, waaye àdduna daa gàtt. Te loolu ku mu ko wax nga gëm ko. Sëriñ Saliou mas na ma ne tey day dama bëgg nga toggal ma añ, añ boo fonk. Ma ne ko ah, añ bi nu muy demee xanaa kon? Mu ne ma dama koy toggal dawkat yi nga xam ne yii jóguñ ca daara ji, dañuy ne ci jumaay ji ak kër Soxna May ak sama kër di pasaj pasaj. Ñooñu laa bëgg nga toggal ma añ, waaye añ bu neex laa bëgg nga def ko, ndax dama bëgg nga def ko ay ginaar. Ma ne ko ah, man defe ne damay dem ca marché. Mu ne ma déet, ay ginaar laa bëgg nga def. Da ngay dem ci congélateur yi, la fa nekk ci ginaar lépp togg ko, bu doy nga dem marché jëndi. Ba mu ko toggee ba noppi, ma daal di ko indi, mu ne ma tib, mu tim ko, mu ne ma tibbaate ko, ma tibbaate ko ba mu eggal, ba nga xamee ne bi togg nañ ko ba noppi, kase de sëñ Cheikh ci boppam yónnee ñaari bërigoy sow. Dafa ma ne woon boo noppee da ngay dem jëndim sow marché Ocass. Am ku fëgg ci bunt bi daal ne ma ah, sëñ Cheikh dama yónni ci yow, ne dala ne da doona yónni sëñ bi te ne nañ jaar ci yow. Ba ma ñëwee, ma ne ko sëñ Cheikh day yónnee, mu ne ma ah, ubbil leen. Ñu egsi, ñu ne dana moom sëñ bi gën ma nga Maodo Murid, waaye dana joxoon ñaari bërigoy soow yoo xaay dañu ne ñu indil la ko. Te fekk na booba man wax na ma ne boo noppee ji da nga dem jëndim soow. Nga xam ne Sëriñ Saliou mbiram kenn xamul. Damaa ree na ko ah, sëñ bi di yëf yi lee mu leer nañ. Mu daal ne ma sow mi denc benn bërigo bi ci des, na nga defam njar mu saf suukar, nga dem jënd ay kopp yu bari te dem wool ma ne mboolem gone goo xam ab dawkat nga woon, ku dowul woon nag boom ci bokk. Mu indi leen, mu tibbaate ndab la ne bu mu paase juróom-ñaari nit. Bañ ko tibbaatee ba noppi, ñu lekk ba noppi, mu ne da nga ciy teg kopp yi, nga xam ne buñ dee naan ak buñ dee tuural lépp ñoo tax ma togg ko. Loolu mooy añu saadatina. Waaye nag dinaa la leeral li tax ma def ko, moo di ñii dañoo xamul li ñuy wut, waaye bañuñu ma. Ndax ku jógee Xelkom maa nga dawee ci daara ci man rek ngay jëm, te buñ ma bañee dañuy dem seen kër baay, waaye ku daw ci man nga jëm si waat. Kon nag li ñuy wut la ñu xamul, waaye na nga xam ne bañuñu ma. Loolee nag doo fi leen ci topp. Daal di wax ak ñoom, gone yooyu daal di am kersa ca ngoon, ñeenti mbaar ndongo sarse na ko yóbbu Xelkom ngir gone, xam nga koo teral rus, koo teral mu rus. Sëñ Saliou moo mën a teral nit, moo mën a sagal nit. Yéen nag li ma leen di ñaanal ci barkeb sëriñ bi, lépp loo xay waaye bëgg na ko ji, na ko xëcc. Dinaa leen wax benn xasida it boo xam ne bi sëñ bi ma waxan, sëñ bi dane Fekk na boobu Madické Niang dafa dem, day tukki, ñëw sëriñ bi di ko ñaanloo. Ablaye Wade yónni ko fa loo xaye da ko koy lijjantiloo ci Italie. Ba mu demee, mu ñaanal ko, ba mu demee mu woo ma ne ma: "Ah, man yëf yi daa xaw a jafe. Waxal sëñ bi ne ko, waxal sëñ bi ne ko, man ni la ma doon wut jafe na ma lool." Ma ne ko Madické, Sëriñ Saaliw, boo ko xamee, bu mu jafe ci yow, da ngay seetlu leneen lu ëpp loola, nga teg ko ci kaw loola te wut ko ba xam nu sëñ bi mel. Mu ne ma: "Wax nga dëgg de." Ma daal di def noonu, ma daal di ñu wax loolu sëñ bi. Sëñ bi dama: "Waaw góor, am murit day noonu lay mel. Am murit day tibb ci sëriñam di xëpp." Mu ne: "Waaw góor." Ci ëllëg sa la ma woo ne ma la ma bëgg am naa ko ba jàll naa loo xam ne lii fooguma ko sax, joxaale nañ ma ko. Wasalaam.
Yaa ayyuha allazina amanu ijtanibu kasiran mina zanni inna ba'da zanni ism. Waaw, comme loolu lépp yomb na xam te ñun li ñu sëriñ bi yare te jàngal ñu ko: waskur mahaasina ma fihim iza zukiru wala tu'ib ahadun minhum bima fiika. Li baax rek mooy loo jàpp ne mi ngi ci yow ci baax. Sëñ Saliou bu doon defee saa boo dajee nit jàppal ni moo la daje googu nag bu amee ba noppi, ñu seet nu ñuy def ba amal kër gi njëriñ. Xëy na loolu moo ko détaillé, waaye mbir ngi nii moo xam ne buñ ci jàppee ba mu taxaw, gis naa ko ci Yàlla ni dana fi amal njëriñ lool. Ndax ma boole ko benn docteur ngir ma man koo dindi ba xaaj bi dañ. Am na koo xam ne du ma lim si la ñi xam na ko, am na koo xam ne dañ am na itte joo xam ne lim bu xaw a takku la, te kenn nit lañ woo, moom mu ne mën na koo def. Boole gi bu amul yooyu fu muy amee? Te social bi liñ lim, te lim def ëpp na ko, ndax li Cheikh Mamadou def, li Sëñ Assane def, liñ def lépp leen la. Te nag ñi nga dégg ñuy wax naan diw dafa bon, diw daa nangam, giñ naa ko ci Yàlla li ñuy wax seen xol képp lañ ko teg. Waaye boo ci seete woon di nga xam ne ak baax rek nekk ci moom. Waaw, li tax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom kenn ëpp ko fulla, ndax mooy uswatun hasana. Li tax mu ni njabootam la ni ku yëkkati benn baat teg ko ci deru ka baat bu ñaaw, teg ko ci deru sa mbokku jullit, loo def ci lu baax du ko nangu. Sëñ Saliou mi woon xas teg lu ñaaw ci kenn ci njabootam, day mel ni da ngaa jëli si du ko dagg. Ba noppi nag ñun wax dëgg Yàlla war nañuy xoolaat suñu waxin ak suñu jëfin te xam ne lépp liñ bëgg mooy ànd. Lépp lu ñuy boole ci wax, lépp lu ñuy boole ci jëf, kattan gi ba dajale rek tëleel tëleel tële daal. Loolu rek mooy si itte, waaye sant nañ baax Cheikh Mamadou. Yéen ñi organisé lii ak nu ngeen def ba organisé, sant nañ baax. Gaa ñi de am na ci ñu bari xam-xam bu àddina, am na ci ñu bari xam-xam, am ñu am diine, am ñu bari alal, te jub daanaka nag ñoom ñoo ko ëppale ci àddina. Rek ngir Yàlla, lépp luñ mën a def ba ànd nañ ko def. Nit bu dee daa jiitu te xamul wala dafa jiitu te mënul, ña topp ci moom buñ xamee te man rek kooko def. Waaye xam ngeen ni man mii moom bu doon ko xam ak ku man lañuy tànn, bu ñuy lim ci ginnaaw laa jëm. Man ci xay seen bàcc la nii, ñoom ñoo ma jàngal, boo leen doon laaj dafa jaayee kan, ñoom ñoo mën a xam suñuy def. Waaye koo ci dajal mu jël la def la def la def la def, loolu lépp bëgg mu dem a tax rek. Rek ngir Yàlla nañuy jàppalante ngir Yàlla, te xam ne sëriñ si ñoo gën a bëgg suñu ànd, te giñ naa ko ci Yàlla ñu àndee luñ bëgg danañ ko am. Defar nañuy saabu yëpp ko sëñ Cheikh Amadou Mbacké ne ko dañ koo lijjanti, matière bi lañ ko defaree, war nga niñ ko defaree, mu ni xóotal leen seen xalaat. Sallaa bu ngeen ci amee bunt lu mu laaj dinaa leen ci dimbali ba am ñu cay liggéey ci jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Nu mu tëddee. Kon xam ko day baax di ca jiital ñi xam ñooñu, buñ jiitalut ñu leen di laaj seen kàddu. Loolu daf caa am solo. Damay dellusiwaat rek ci li nga xam ni moo waral jataay bi, muy assemblée générale. Ñoom def nañ seen bilan. Man wax dëgg Yàlla rafetlu naa ko. Te bu doon loo xam ni dañ koy voté, dinaa ni bureau bi nga xam ni moo fi taxawoon ba dox jéego yi mu dox, nañ leen bàyyi ñu wéyal doxal. Ndax assemblée générale daa am loo xam ni bu fa nit ñi dajee te waxuñu ko, day mel ni yëf yi daa des, muy conclusion yi. Assemblée générale yu bëri dama koy fekkee, ndax wax dëgg Yàlla suñu borom dimbali na ma nag, maa ngi yëngu, maa ngi université. Wax dëgg Yàlla ci programme Banque mondiale yi laay liggéey. Te sama liggéey ba mu jëkk am, Serigne Saliou moo ma ko wutal. Kon man damaa jàpp ni ku xëyul rek, man sama bopp defuma la ma wax. Ba tax na ñii lii ñu def ci social bi, bokk ñun li ñu def ci social bi, wane na ni ñi ñu jiitalan kat lu metti metti doxal nañ, nañ leen bàyyiwaat ba déwén ñu doxalaat. Buñ doxalaatee ñu wàññi la nga xam ne def nañ ko, Ñu jéem caa toftalit ñeneen, ñoom xam nañ ko. Képp koo xam ne am nga xam-xam boo xam ni mën ngaa jàpp ci ñi jiital, ñu jàppale leen ba nga xam ni li ñu yéene ci social bi, suñ borom da koy dogal. Li ma ci gën a yitteel, faj bi yépp am na solo, ndax nit ki da ngay fexe balaa feebar nga taxawu ko ba mu feebaree mënal boppam. Loolu nañ ci bàyyi xel. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal.